Ko nangulee, ñun mënuñ lu dul topp ci tali bi di manifester.
Bu ñu leen ko nangulul, da ngeen di toog jàpp seen jàmbur. C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy ay menaces ngeen fi doon teg, ay menaces yu dul jeex. Bu mujj bi mooy ñi nga xam ne ñooy leader yi nga xam ne ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi, bi ñu war a convoquer Ousmane Sonko, dañu convoquer presse bi ñoom, ne leen dañ koy gunge, dañuy xeex, dañuy def nangam nangam nangam. Mais ci jour bi gisuñu dara. Lu jiitu jour boobu, beneen discours la ñu dégg bu Ousmane Sonko def ne li ma bëgg mooy bu kenn génn, bu kenn def dara.
Waaw, ñu sante ko Yàlla rek. Parce que foog naa ni bu ñu demee ba ñun opposition nag léegi ñoo yor jàmm ji, bu ñu demee ba bu raak amulee ci ñun la.
Ci ñàkk pexe.
Kon nga xam ni fii ah déet.
Non, ci ñàkk pexe.
Xam nga Papa Ngagne, ñun moom président Macky Sall mënta fexe ba museler l'opposition. Leen bu ngeen ko nangoo la presse mu museler leen, ñun moom xalaatuñoo nangu mu museler, ndax ñun lépp loo xam ni ñu ngi ko war a mën a def ci activité démocratique pour jël le pouvoir en 2024, nit ñaa ngi koy def. Nemmeeku tur boobu nga wax, président Ousmane Sonko da koo def, ñu jàpp ay garde du corps am. Foog naa nag aussi mënuñ leen demander l'opposition, parce que fii ngeen di toog bu opposition bi man révolté woo ngeen ne dañu war a respecter la loi, respecter les procédures. Mais yéen la presse.
Non, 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 bul wax loolu.
Yéen la presse. Yéen a koy bind en grand dans les titres de journaux.
Non, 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 loolu gisuma ko gisuma benn leçon de morale bu journaliste
Yéenay bind ne yéenay bind ne l'opposition brave les interdits.
Déedéet.
L'opposition réconcilie avec la rue. Loolu yëpp ay titres la yoo xam ne mu ngi Waaw, mais ñun
d'accord, d'accord. mais par exemple opposition waruñu def lii wala war nañ def lële, amul benn leçon de morale bu ma mës a gis mu jógee ci les journalistes dem ci les politiques.
Ah, boo xee yow, boo nee yow de ma nangul la ko, mais dama ni fii bis bu Yàlla sàkk léegi bañ nañ ko ba sax journalisme amatul. Xam nga lu am léegi? Ay chroniqueur ñoo xam ni ay journalistes démb dina xëy du jour au lendemain toog ci plateau télé di joxe seen avis ci li opposition war a dox ak li opposition waru doxal. On a l'impression que léegi Sénégal amatul, à part jeunes yi nga xam ne vraiment c'est des reporters ñi ne ci jox ay comptes rendus, ñu gën a bëre c'est les faits divers. Faits divers la ak chronique, noonu lañ ko tuddee sax léegi, ay chroniqueurs lañ ko tuddee daanaka léegi moo tasaaroo ci Sénégal. Mais chaque jour ñooñu, mais bu acte bu opposition bi teg, mais ñu indi ci seen ay commentaires, mais c'est toujours l'opposition qui a tort. Ñun li ñu waroon def, def nañ ko, mooy dem nañu à des élections locales, dem nañu à des élections législatives. Ba nu bëggee wañ suñu loxo, ñu taxaw bañ xeex. Pare nañu, Sénégalais yi jox ñu un pourcentage de députés, ñooñu ña ngay liggéey assemblée.
D'accord.
Li ñu dese xam nga mooy lan? Kenn ku nekk ci ñun, ñi nga xam ne ñoo ne candidat, nàmm sa ay dem wuti sa ay
Maïmouna, C'est-à-dire li ma bëgg nga d'accord li nga xam ne bëgg naa nga d'accord côté man vraiment loolu maa ngi koy xaar ci yow, parce que xam naa sa courage, xam naa sa objectivité, mooy ay la yéwén Macky Sall fi mu ne toog leen fa, toog ngeen fa.
Kan, ñun?
Waaw, c'est-à-dire fi mu toog, fi mu ne toog leen fa, croiser les bras, def ngeen ko. Parce que si loolu moo am, parce que wax nga léegi, non si wax nga léegi ay élection.
Waaw, dama ni.
Non, législative lan lañ waxoon? Que élection du fi am, wax nañ ko wala waxu leen ko?
Waaw.
Wax ngeen loolu wala waxu leen ko?
Macky Sall rey ñaata Sénégalais?
Non mais non, législative yi Législative yi.
Non, ma ne législative yi laa wax. Législative bi, Macky Sall ñaari Sénégalais la boom ak ñetteel bi nga xamante ne dañ koo fekk ca lala mu tëdd ca Colobane, ñu rey ko mu dee. Ndax lan?
Non.
Ndax ñu mën a xeex pour démocratie am, pour liste bi bokk. Est-ce que Pape Ngagne da nga jàpp ni ñun on est une opposition affamée wala irresponsable à tel point que dañu naan il faut ala kulli ali Macky Sall wàcc? Ñun on est des républicains, contrairement ñenn ñu lu ñuy wax. Sunu xeex itam dafa am tempo, dafa am luy war a tax ñuy xeex. Musuñu yenn suba ba ngoon nekku ci tali bi di xeex. À chaque fois bu ñu wootee na askan wi génn, c'est parce que dafa am acte boo xam ne président Macky Sall daf ko posé. Yaa ngi wax léegi ne président Macky Sall dafa ne li amoon du amati. Président Macky Sall la mu defoon defaatu ko, parce que li amoon mois de mars mooy dafa woo Sénégalais citoyen ba pare na ko doo jaar fii, fii ngay jaar ak fee ngay jaar. Kooku ne ko duma nangu loolu, sama liberté jaar fu ma neex lay jaar. Sénégalais yi taxaw ci mbedd mi, nit ñi génn xeex. Barki démb la ngay wax ba mu woowaatee même Sénégalais bi nga ne ñun dañoo woote conférence de presse. Lañ defoon lañ defaat rek. Lañ defoon mars lañ defaat. Ñun dañoo sol suñuy daal dem kër Ousmane Sonko seeti ko, jàkkaarloog Sénégalais yi, joxe suñu avis. Yeewu la lendemain ne ko boo jaaralee yoon ñu jaaral yoon. Ba yeewu la lendemain, président Ousmane Sonko dafa génn këram, ay avocat am gunge ko, lan ko bañaloon mars, ay mbokkam ñaanal ko lañ ko bañaloon mars. Kenn taxawaalewul foofu, terewuñu kenn dem. Mu jaar yoon bañ ko tere woon mu jaar, mu jaar sa yoon boobu dem palais de justice, yendu fa, pare ñibbi si jàmm ci këram. Mais keroog dañ na ko doo ñibbi, dañ ko jël yóbbu section de recherche. Kon ñun foog naa ni bu fekkente ne ñun dong ñoo yor jàmm Sénégal, Sénégal dina yàgg ci jàmm. Mais bu fekkente da ngaa bëgg a xam doole Macky Sall, mooy la mu defoon te jigu ko, Bu ko defaatee, ndax dara du ko ci fekk.
D'accord.
Loolooy wax ci.
La Ousmane Sonko waxoon, bu ko waxaatoon kon, je pense que leneen dina am. La mu waxoon mooy mortal combat ci la ñu jëm.
Lu ko tax mu koy wax?
Mais loolu la waxoon wala waxu ko? Xam nga loolu la waxoon.
Waaw, loolu la
Mais est-ce que bërki démb bi muy dem loolu la wax?
Déedéet, parce que boobu dañoo bëggoon salfaañe ay droit.
Non, waxuma loolu.
Est-ce que les contextes yi duñu benn?
Waaw, d'accord.
Contexte yi duñu benn. Ñun nekkuñu ci même contexte yi nga xam ni, parce que nag depuis mars 2021 ba tey jii novembre 2022, beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. Li fi am nag bare na lool, Pape Agne. Kenn mënu jël mbir mi rek résumé ko ci Macky Sall jël na, jënd na matériel de répression, xupp na opposition bi, léegi toog nañu yem. Déedéet, 14 personnes dañoo dee ci xeex boobu, muy responsabilité état bi, mais ñu jël la mesure ñun ci ñun bu baax a baax en tant que ay acteurs politiques, parce que nag xale yooyu yëpp ay martyrs lañu pour la démocratie, te ba tey jii benn enquête ubbeekuwul ci ñoom. Loolu dafa nekk loo xamante ne ku jàpp ne ñun nattuñu ko, xamoo li ngay wax. Barki dem, pour des raisons d'élection, mu rayaat ñaari Sénégal ñu nga xam ne bal lañ leen dóor, ba tey leeragul. Kon nag ñun tey et puis lan moo xew tey?
Man daal
Tey dara xewul, Papa Ngagne. Xam nga tey lu xew? Président Macky Sall, adversaire am tey, ñun xam nga kañ la ñuy wax ak moom? Bu ñu jubee ci élection yi. Jamono ji xam nga adversaire am mooy kan? Mooy la cherté de la vie. Jafe-jafe sénégalais yi.
Te mu ngi gis nga lim ci def.
xiifu Sénégalais yi.
Cherté de la vie bi du gis nga lim ci def.
Waaw, lan la ci def?
Mais wàññi ko, gis nga mesures yi mu ci jël aussi. Je pense que loolu aussi doo nii liste doo nii defu ci dara. D'accord, mais loolu du sax kii bi, mais li ma bëgg Non.
Ah kay. Ah kay, Papa Ngagne, xam nga man bi may ñëw waxuma la lan ak lan la ñu war a waxtaan, mais loolu lu am solo la ñu taxaw fa.
Waaw, mais
Lu am solo la ñu taxaw fa, parce que nag boo bëggee nekk président de la République, Sénégal fu mu toll nga taxaw def sa conseil bu ngandee ngandee ne conseil pour la vie chère, def say déclaration, amoo looy wàññi lu dul fii wàññi nañ fi juróom ba xale yi di la TikTok di la defi ay cassette.
D'accord.
Loolu lu ñu war a rafetlu la. Ñun war nañu rafetlu fi Sénégal toll, ñuy wàññi ceeb, ñuy wàññi suukar, ñuy wàññi mburu, ñuy wàññi diwlin.
Gënul woon yokk nañ ci juróom. Gënul woon yokk nañ ci juróom.
Gis nga ñeenti yëpp ñu wàññi, benn baaxu ci Sénégalais bu ci ne xoolal diabète lay indi, diabète lay indi ak hypertension.
Yow li nga wax ni yow li nga wax ni non, Mais li nga wax ni
Léegi kon ñu ñàkk ñi daal lii lañ war a fay. Ñun amuñu problème mu ndox, ay facture, amuñu problème mu courant, amuñu loyer bii nga jël ko jaxasewaat Sénégalais ci seen biir ak seen bopp.
Maymuna.
Te yow xam nga ni ñuy wàññee loyer, parce que président Macky Sall moo la gën a xam ne bu bëggee wàññi loyer, nanu bàyyi suuf si ñuy sàcc, parce que fekk suuf dafa jeex tàkk, kenn ku ne la nga am loolu nga am, bu la neexee yokk ko, parce que keneen mënta tabax. Kon li muy wàññi nii yëpp poudre la boo xamante ne ñun dama ni sénégalais yi ci seen bopp, sénégalais yi ci seen bopp tey ñoom ñooy l'adversaire de Macky Sall. Waaye nag ay la yéwén, sénégalais yi moom def nañ son bilan, parce que ba ngay commencé sa nguur 2012, da ngaa commencé wàññi, tey nga dem ba di ko waaj a jeexal presque 12 ans après nga tëjee wàññi. Kon bu dee yow am nga échec wala am nga réussite, loolu logique la boo xamante ne ñëpp xamal nañ ko seen bopp.
Mais.